Asalaamaaleykum mbokki internet yi seetaan ak di safoo Sunugal 24, mbégte la ñuy am saa su nekk di ànd ak yéen. Voilà, tey nag dañuy def benn entretien ak benn ndaanaan. Nee naa leen ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, benn waykat boo xam ne bu nee dell rek nga xam ne waykat dëgg moo way. Ba tax na dañu koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi seetaan Sunugal 24. Vieux Ndiaye, nuyu nañu la.
Waaw, maa ngi lay fay, sama jigéen. Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal gépp. Ah waaw, di nuyu diaspora bi yëpp. Maa di nuyu sama fans yëpp nag. Waaw, di leen wax ne chaque jour daal sama xelan ci yéen. Voilà.
Voilà, man nag man dama bëgg nga nuyu ma. Man nuyu bi may nuyoo nag mooy olala olala, bëgg nga nuyoo.
Bu nangu ku la yàqal sa olala.
Ñëwal.
Fans yi, bu leen nangu ku leen yàqal seen olala. Olala, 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 bu nangu ku la yàqal sa olala.
Macha Allah, kontaan naa. Ba tax na ni ma nuyoo sax man laay wax. Macha Allah, kontaan naa ci bu baax. Day nag dañuy dooree ak yow ci sa ay début bi ñu ne Vieux Ndiaye woykat la, woykat bu mag la. Vieux Ndiaye, ndax mën nga ñu ñëwalaat ban année nga commencé dugg ci li nga xamante ni mooy musique?
Waaw, man nag presque 2002, 2003 laa commencé way.
2002.
Waaw, mais ci kaw loolu, ci ngénte yi, ci simb yi, ah, ci xew yi.
Mbapat comme ñëpp.
Voilà.
Artistes yu bari foofu lañ jaar.
Voilà, mu ngoog.
Te bala ñuy xam naanaan sax nag day do jaar foofu.
Voilà, mu ngoog, ci laa commencé way. Après nag, par la suite, ci laa ñëw Dakar. Ma commencé aw Abraham Pipo. Bi ma fa jógee, mo may aw Yves Niang. Aw naa Yves Niang pendant 2 ans. Jóge fa aw tamit Coumba Gawlo Seck.
Ah bon?
Waaw, ci moom laa mujj nag, après ber sama daara.
Nga aw ci ay naanaan, macha Allah.
Voilà, teg sama orchestre, waa def groupe engagé way.
Como du fa nekk.
Déedéet.
Voilà, léegi bi nga say début nee nga jaar nga, ndax mën nañoo xam ba xam yow way bi don la ci yow wala da nga am ay parents yoo xamante ni dañuy way comme artistes yu bari? Boo leen laajee dañ naan la ñu ci ëpp bokk dañ naan sama yaay moo doon way, sama papa. Ndax Vieux Ndiaye dafa am parent buy way wala way bi don la ci moom?
Waaw, man sama famille, man dong maa ciy way. Man nag, Yàlla moo def ma bëggal way sama bopp. Waaw, mu nekk don ci man nag. Loo xam ne su may nelaw sax, sama yee na ma woyal ma woy. Voilà, te lu ma mës a bëgg la. Waaw, ndax sama papa dugaloon na ma métier. Voilà, ma dem ba mun naam ba am samay lijaasa sax, am ci samay kayit, mais après lu ñu wax rek ma ne way.
Way.
Way rek, waaw, ba tey.
Way bi daal moo la moo tax nga arrêté yëpp, même jàng beeg yooyu yëpp. D'accord, ñu gis que ni instant bi yéen musiciens yi yéen a ngi ci période bu dur, bu metti, parce que ñu ngi nekk ci période corona, seen activité yëpp arrêté. Ndaka nga koy dundee yow en tant que artiste?
Waaw, vraiment instant bi nag metti na. Ndax boo seetloo ñun ne ni liggéeyatuñ, wayetuñ. Naam nag ñu ngi dem studio di créer ay affaire ak morceau yeeg yooyu. Waaye sur le plan sunu liggéey, sunu soirée yi ñu doon def ak comme ku mel ne man tey maa ngi doon waajal sama benn concert. Moo doon def Sorano le 17 avril bi passé, fa laa ko doon defee. Gis nga yàqu na. Xam nga, te préparé woon naa ci yu baree bari yoo xamante ne maa ngi ko doon def. Voilà.
Ñu gis que ni moment yi ñu toll nii, yéen artistes yi yéen a ngi ci ay moment yu difficile, ndax ku xam artiste nga xamante ni ay boitam yu muy tëggee la am, ay nitam yi muy wayan la am. Ñu gis que ni dañ leen ay lépp li nga xamante ni mooy seen activité yi ngeen doon am. Yow en tant que artiste, naka ngay dundee loolu?
Waaw, mais ni ma koy dundee mooy comme ni ko artiste yëpp di dundee. Waaw, ndax fi mu ne nii naam affaire yi metti na. Xam nga, suñu activité yëpp taxaw na. Suñ projet yi ñu pare woon muy fii Sénégal ak bitim réew yëpp, yu bari instant bi xam nga yàqu na à travers coronavirus bi. Mais ñu ngi ñaan Yàlla rek Yàlla jëlee ko fi ak jàmm. Waaw, bu ko defee xam nga ñëpp delluwaat ci seen activité. Voilà.
D'accord, ba mbir moom la amee, kii di président de la République indi na ab aide ñeel ko yéen ñi nga xamante ni yéen ay artistes yi. Ndax aide yooyu jot nga ci?
Waaw, loolu nag acte bu nice la. Acte bu nice la vraiment. Président, maa ngi ko ci remercier waat, ndax man je suis l'enfant du Sine, Fatick laa dëkk. Vraiment maa ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci acte bi mu def nii, ndax ñun artistes tey ku teral benn artiste rek teral nga artiste yëpp. Voilà, ba tax na aide bi mu def noonu, mun naa ne jotaguñ ci nag, muy 5 milliards 500 millions yi jotaguñ ci nii. Mais nag jàpp naa ne fii ak Semaine yi di ñëw, bu soobee Yàlla, dinañ ci jot.
Non, aide bu njëkk bi nga jotagut wala?
Waa, aide bu njëkk moom jotoon nañ.
Waaw, d'accord.
Waaye aide bu mujj bi nii Jotaguñ ci, kenn jotagul sax laay wax.
Jotagoo leen. D'accord.
Ok.
Ñu gis que ni tey jii ku ne Vieux Ndiaye wax diggante ak ki nga xamante ni mooy Abiba, ay fan yi ci ginnaaw wala ay weer sax wala sax at ci ginnaaw, gis nañ ngeen amoon ay ji si ñàkk si ay affaire u plagiat, nga ne Abiba daf la plagier sa benn son bi nga xamante ni mooy Olala, ba nga ne mbir moomu yóbbu nga ko fi nga xamante ni mooy seenu njiit di SODAV wala fa si xamante ni mooy yoon. Mais boobu ba léegi xamuñu mbir mi foofu fan la mujjee. Tey mën nga ñu dikkalaat ci mbir moomu la, fan la mujjee?
Waaw, mais xam nga, mën naa ne man sama diggante ak Abiba, man sax du ma ci sawar di wax. Ndax bu ma ci wax dama koy may promotion, comprendre nga? Te man fi mu nekk nii, xam nga, ñu ngi ci suñuy bagage, xam nga, voilà, di yëngal. Ba tax na instant bi may wax ak yow nii, Abiba artiste la, naam, sama rakk la, xam nga, te ku ko yéene laa. Mais nag li tax man du ma sawar di wax ci ay waxam, parce que moom nekkul membre SODAV. Su fa nekkoon membre sax am fay kayit, voilà, mën naa wax ci moom. Waaye ku nekkul membre SODAV, kooku man jàpp ma ne artiste la. Tey aide yi ñu gaa yi joxe, moom du ci am. Voilà, kon man kooku jarul may wax ci moom sax. Naam, bi mu jëlee sama son bi ci laa xam loolu yëpp.
Yow sa son boobu ndax protégé woon nga ko?
Ah bien sûr, man du ma génnee sama benn way te protégé wu ma ko. Way bu ma génnee dama koy protégé. Voilà, c'est ça.
D'accord, ñu jàll ci leneen, ñu wax ci sa carrière, na dugg ci sa carrière, ndax ku ne Vieux Ndiaye wax ka ni instant bi yàgg na, yàgguloo, nee nga en 2000 lan nga dugg ci musique? 2000?
2002.
2002, 2002 ba léegi du tey, yàgg na trop. Boobaak léegi ñu gis que ni xale yi ñu ngi fi. Xale yi nga xamante ni buñ duggee ci musique gën ngaa yàgg ay 2017 lay doon, 2018, ba tax na xale yooyu tey mën nañoo wax ni wala mën nañoo jàpp que ni tey mën ñoo nekk ci kaw Vieux Ndiaye. Allure boobu des ci sa carrière, ndax lan la? Manque de moyen la wala staff bi moo dëgërut?
Waaw, ñooñu ñan lañ? Ñu nekk sama kanam, ñooñu ñan lañ?
Ah mais xale yaa ngi fii. Yow Ibra Naajo mi génn bërki Demba ak Ndiaye rek, mi ngi toj jamono. Ay kii Kayta, Kayta, El Hadj Kayta, je veux dire El Hadj Kayta. Ñooñu yàgguñu, Vieux Ndiaye.
Mais man maa ngi toj jamono ji.
Yaa ngi toj jamono, weddiwuma ko.
Ah bien sûr.
Weddiwuma ko, mais tey
Toj jamono ji boo tax nga déplacé wu ak sa oto ñëw ba fii seet si ma sama kër.
Waaye c'est parce que artiste nga, te artiste bu nekk li muy ñaan mooy gis journaliste wala ku ko tegal caméra pour muy wax. Loolu du débat bi. Li débat bi mooy que ni lan moo waral artistes yi comme clage le kaawu El Hadj Kayta, moom dem na Grand Théâtre. Imagine toi yow nga nekk en 2002 ba tey dama go Grand Théâtre, te moom su mën a Grand Théâtre ba pare.
Mais man dama génne sama album, bëgg a sangu Grand Théâtre. Sama staff na ma instant bii nii, comme temps bi xat na te Tarba Mbaye mi ngi joué le temps. Kon instant bi nañ jël Sorano le 12 avril. Ma jël Sorano, man xajuma Sorano sax, man je sais. Waaw, man su ma wootee, waxuma la ay Grand Théâtre, mais fi mu ne nii arena ba bu affaire yëpp tijjee, ba affaire yëpp leer, ci ngay xam kan mooy Vieux Ndiaye. Mais damaa génnee sama album, maak Tarba Mbaye presque ak Talla Diazaka ñoo génnandoo suñu album. Tarba Mbaye dem songu Grand Théâtre ci un mois, diggante un mois 2 semaines. Xam nga loolu sax moom risque la. Man bi ma bëggee songu, dañ may noo comme Tarba ma nga fa, voilà, ci laa jël Sorano le 12 avril, c'est ça. Mais man kii mooy toj ak kee mooy toj, xooluma kuy toj, man sama toj laa xool. Naam nag El Hadj Kayta, Tarba Mbaye, ah ñoom ñëpp samay rakk lañ.
Ouais, c'est ça.
Samay xarit lañ. El Hadj Keita ñoo bokkoon nekk émission relève bi. Ay maas lañ ñun ñëpp. Tarba Mbaye sax moo ci nekk sama rakk. Ak yeneen boy. Voilà.
Jiitu si milieu bi 2002 du tey de.
Non, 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 man mën naa ne 2002 loolu barki démb la, soxna si.
D'accord, 2002 ba tey nga génne li nga xamante ni mooy benn album, n'est-ce pas? Benn album nga génne ko.
Benn album laa génnee gum ak ñaari single.
Ak ñaari single.
Voilà, ci ginnaaw.
D'accord, mais dañoo gis que ne ci album beeg single bi yëpp, bi ci gën a cartonné mooy Olala. Mbir moomu leen ndax nekkul ke ni Abiba mi ngi ci dugal Olala, sama Olala la moo tax mu cartonné?
Non, engagé moo gënoon cartonné Olala.
Engagé.
Waaw, moo tax ma ne la yow kon nag maa yéex a xam.
Non, man xam naa la Olala.
Déedéet.
Xam naa ko bu baax.
Engagé moo gënoon cartonné Olala. Ba tey jii may wax yow, am na ñoo xam ne Vieux engagé lañ may wooyee. Engagé fa mu yeggoon, man mii sama bopp yegguma fa woon. Comprendre nga? Olala ñëwaat cartonné waat. Comprendre fu may waxee?
Tey nag Yàlla mooy dogal ngay way muy neex askan wi, di neex jaam ñi, muy génn, maanaam nit ñi di ko béggee. Waa kii way nag mu neex, kooku nag mu ngi toj.
Noonu yaa ngi toj moom.
Moo tax waxu toj bi ngay wax noonu moom.
Yaa ngi toj, kenn
damaa bëgg sa toj yooyu daal nga yemale ko Géejawaay. Yaa ngi may dégg, mais toj fii moom.
Bien.
Fii la toj buujoo.
Yow yaa ngi toj.
Ñun dañuy toj ba toj xeer yi.
Ma seet si la de, boo tojul woon fenn du ma la seet si.
Xeer yi dañ koy toj, xeer yi.
Way rek ngay def loolu, ñëpp dañ la koy nangul. Foo ne der ñu xam ke ni waykat dëgg moo way loolu, kenn nekkul sax di ci laam-laamee. Ñu jàlle ci leneen, wax ci li nga xamante ni mooy gis nañ que ni comme li nga doon wax sànq, émission bi nga xamante ni moo doon daw fële ci TFM, ñu naan ko waa Prince A doon ko def muy Relève bi, voilà, c'est ça.
Relève bi.
Ñu gis que ni après, par la suite, nga jëloon ci deuxième. Mais après gisaatuñu net ci lan moo xew?
Waaw, mais après gars yi sax diggoon nañu après benn album. Mais après woon nañu Prince Art, ñu ñëw ñu def benn morceau ñun ñëpp. Mais par la suite après clip bi dañu waxoon dañ koy tourner.
Yow dañ laa mujjee woon génne de, xaw ma loo def.
Waaw, mais dañ maa repêché woon.
Loolu moo waral.
Waaw, damaa juumoon, ma yóbbaale samay portable ci biir kii bi.
Di leen jaay fi artiste.
Fi ñu répété. Non, dama ko fàtte woon rek.
Ah, d'accord.
Xam nga dañu ko aaye woon ñun ñëpp. Ci laa ko jëloon na def ko sama poche, fàtte ko. Voilà, après nag ci lañ may yëyloo ay caaf noonu, di ma raxasloo ay bool.
Nga bañ.
Voilà, ci laa bañ.
Lu tax nga bañ?
Man duma raxas bool.
Ah, mais est-ce que nekkul nañ la doon forger rek?
Non, dama doon mbalak noonu rek di tooñ.
Ah, ñoom ñu jëlee ko dëgg.
Am nga jàppal bàyyil. Voilà, nee na man du ma raxas bool quoi.
Ñoom ñu jëlee ko dëgg.
Waaw, gars yi bëgg maa raxas loo far la force. Voilà, mu ngoog.
Foofu caaxaan amu fa.
Non, foofu moom caaxaan amu fa, liggéey rek fa nekkoon nag vraiment nag. Mais di leen remercier nag, ndax def nañ ci ñun lu bare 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 bare. Tey ci côté technique de voix, ci côté man way, ah, ci côté faussé, xam gaam, xam yëpp, macha Allah. Moom ñoo ko def ci ñun tey. Ba tax tey ñu xam lu bari ci musique.
D'accord. Ñu dugg ci li nga xamante ni mooy projet yi. Instant bi projet yi moom xam naa xaw naa tëgg témbe ndax Covid bi, mais instant bi fan la toll?
Waaw, non, Covid bi moom instant bi moom, non, li Yàlla xam doy na quoi. Projet moom fi mu ne nii yu bari sax doxatul. Voilà, même bu dul man nag ci liggéey yëpp. Affaire yi xaw naa tagga tembe, parce que fi mu ne nii ñun yi ñuy waajal yëpp, fi mu ne nii ñu ngi teg dossier ci suuf di xaar. Voilà, mais yàlla na Yàlla ibbi affaire yi rek, wala ñu nekkaat suñu liggéey ñun ñëpp.
Yal na Yàlla ibbi affaire yi, amiin, corona dem incha Allah. Ba lu ñu lii te dugguñu ci li nga xamante ni mooy ci seen milieu bi, instant bi soppi ngeen ko sax lu ci mel ni làmb ja, ndax jàppal bàyyi ji ku nekk di xëcc di jëmal ci sa kanam, ah, artistes yu ndaw yi di tendance ñu mag ñi, du ma ne sax ñu mag yi parce que benn génération la, waaye yow naka nga gisee loolu?
Waaw, mais loolu du yoon nag. Ndax artiste bu ne da ngaa war a fonk sa moroomi artiste, respecté ko, jox ko cër. Xale artistes yi fonk seen magu artistes yi, c'est important. Ndax tey boo seetloo ay ñoom Alioune Mbaye Nder, ñoom Salam Diallo, ñoom Fallou Dieng ak ñoom Viviane, ñoom Omar Pène, ñoom ñëpp a doon demalante. Ñoom ñëpp a doon demalante. Waaye tey jamono ji ñu toll nii, tey bu Sidi Diop tëggee, ah, maanaam am na artistes yoo xam ne duñ fa dem.
Yow doo dem.
Tey bu Wally Seck tëggee, am na artistes yoo xamante ne ñemewuñ faa dem.
Bu tëggoon doo dem, ndax li nga ko yàq dernièrement nii rek ci benn site internet, yàq ko fa melengaan, dem nga sax ba naan ko Sidi Diop na wuti kër.
Waaw, mais actuellement nii c'est que man Sidi sama rakk la.
Mais sa rakk la nga yàq ko loolu lépp.
Ma ñëw, sama rakk la. Tey bi muy awu Caat Seck, bi ko Caat Seck dàqee, ci man la ñëw.
Yow mi?
Waaw, di ma këral.
Ah bon?
Waaw, biñ dawalee tey fi mu ne nii damay ñëw ci soirée mu yéegal artiste yu ko neex, jàkkaarloog man, ma taxaw ak Lamine Naar ak Xale Mbay Dogo, mu nuyu leen ñoom, mel ne man gisuma.
Ah bon?
Fonkul ay magam ci aar bi.
Kon Sidi fayul naar.
Léegi nag ci kaw loolu nag, loolu moo taxoon ma gis na waa Subatel moom mi waa Subatel la nga ko jël. Mi ngi signé foofu noonu, ñu ngi koy xeexee ba pare te wutaluñ ko appartement. Gilles hébergé ko, jox ko benn néeg foofu noonu, ci benn matelas lay fanaan.
Ah bon?
Voilà, c'est pas normal. Loolu moo taxoon nag ma wax ne.
Non, star toll ni Sidi Diop moom dem bay di diir mbagg ki nga xamante ne mooy Wally Seck. Dem di tëdd, ñu koy héberger, ñu tëdd ci lal moom. Ah, loolu doy na waar de.
Non, dëgg ma la wax, Wally Seck day seen morom. Wally Seck li muy jàppale askan wi, di jàppale jeunesse bi, di dimbale, ah, Néew di doole yi. Ah, Wally Seck day artiste bu mel ne moom, buñ ci amoon ñett, Sénégal jëm ca kanam. Wally Seck buy dem néegam, essence ko yóbbu ci building am fii.
Macha Allah, Farama.
Léegi macha Allah, léegi nag ñu bëgg a tëkkale seen bopp ak Wally Seck, ah.
Mais est-ce que nekkul tamit comme kii?
Fanaan ci benn matelas di tëkkale seen bopp ak Wally Seck, waaye yow.
Yow, sa problème ak Sidi Diop Sa problème ak Sidi Diop lan la?
Arrête def fait genre boy. Ah.
Sa problème ak Sidi Diop, ndax yow comme wax nga ko sànq.
Non, respecté wuñu.
Bokk na ci ñi la doon këral ay jamono.
Non. Waaw.
Tey nga dem ba ngay dem ci soirée, muy nuyu ñëpp, du la nuyu. ndax amoo loo ko def loo xamante ni peut-être moo waral loolu.
Waaw, mais parce que Sidi Diop amul lu ma koy def.
Defoo ko dara.
Ndax man sama technique lay wayee. Man ni may wayee, man moom la jël ko photocopie ko di ko wayee.
Yow lay toppandoo.
Teg teg. Man de bëgg naa la, waaw, ndeysaan.
Sidi Diop yow lay toppandoo.
Bàkk naa la ginnaaw man lay way.
Waaw, loolu moom am na, Sidi Diop noonu lay wax.
Samay technique lay waye laa wax, wala déggoo ma? Voilà, kon ñun maanaam ay ndaanaan lañ ci yi ñuy def, xam ko bu baax. Mais nañu respecté, jox ñu cër. C'est important. Man nag boo gisee ma ne maanaam na bàyyi ci matelas boobu muy fanaan, dem wuti appartement, dama koy yokku rek parce que rakk la te mi ngi ci yoon, te comme ni ngi koy xeexee di ko mbëkkee, nañ ko wutal appartement bu mucc ay comme sama bos bii nga, sama bos bi nga fi ma fekk nii.
Ah, macha Allah.
Ah voilà, kon ñoom maanaam boo yoree artiste nga ne ci label bu am doole nga nekk, dañ laa war a respecté, jox la cër, wutal la AP bu baax. Xaw yaa ngi dégg, nga dund dund bu tranquillement, mais pas ñu lay dugal ci benn néeg di la tegal foofu matelas.
Yow jàpp nga ni daal instant bi label bi mu nekk dañ koy xeexee.
Non, dañ koy cookee kay, dañ koy cookee di ko dal ci kaw Wally Seck. Te Wally Seck roppi na. Wally Seck ci yeneen la nekk. Wally Seck ci yeneen la nekk.
D'accord.
Voilà, du seen morom sax. Eh wuyu ma, loo bañ njomboor nangul ko gudd génnam.
Loolu am na.
Wally Seck, man mii di wax yow nii, sama génération la. Mais dafa nekk ni koo xamante ne dama koo nawloo.
Te Yàlla maye sax te yemalewul.
Voilà, dama ko nawloo.
Luñ lu ko Yàlla may danga ko koy naw.
Voilà, dama ko nawloo ndax may liggéey te mi ngi jàppale askan wi, te loolu rek maanaam daf looloo tax sax man Wally gën maa neex. Naam, këram xaw ma nu mel. Wally musuma ko woo téléphone nii, musul xam sama problème. Dégg nga ma? Voilà, mais nit ku ma nawloo la ndax jàmbaar la, liggéeykat la, c'est ça.
D'accord, nit sax danga koy nangu lu mu doon.
Voilà.
Nañu waxante dëgg nag, kii du Youssou Ndour, ci seen génération ñëpp lañ ne woon gongo moom la, ba tax na naam rivalité moom ci milieu, ci wàllum showbiz mënul ñàkk. Mais ñoom daan nañ ko def ci yeneen i anam yu bokkut ak anam yi, ndax ñoom daawuñu dem leen tey ay police, daawuñu def yu kenn xamul. Mais léegi moom yéen a moom police ba yéen chaque jour nga dégg artiste yi yóbbu na kii police, ngeen teg ko fan nag, est-ce que doo leen arrêté genre?
Non.
Corona bi ngeen.
Man moom gis na seen yooyu ñuy def noonu. Ay yóbbuwante ay police ak yooyu, man de maa leen ko wax, ko ma woo ci guerre dañ ci bëgg a génn mu tëla.
Yow yaa attaqué Sidi Diop. Après ci yow Te ñoom léegi ñoom suba teel ñoom ñëpp ci yow la ñu jëm si ñoom.
Non, déglu ma la wax xanaa.
Sidi Diop léegi nekkul moom kese de.
Déglu ma la wax, man dong laa wax. Man dong xajuma seen kaw.
D'accord, ñu tëj.
Te wuy ma, maa leen di xaar, dégg naa dañuy karee ci def ay yooyu ñuy def noonu.
Waaw.
Man Man siin siin laa.
su la karee woo ma après. Xaw man kaa
Wuy ma, man siin siin laa.
D'accord, ci loolu la ñuy ñëwee. Sànq yaa wax ba wax que ni gis nga sama appartement bi, gis nga ñu gis que ni nag bu fekkee xaalis rek yéen moom ay da ngeen di chômer ay kii ngeen, parce que mag yi tëj nañ seen kii yi, amatoo leen foo leen woyatee, te yéen seen way moo leen di bay xaalis. Yow ñu gis que ni wayatoo teewut ba tey, macha Allah, yaa ngi sant Yàlla. À part way bi ngay def, yan ban façon business ngay def?
Waaw, man damay business.
Comme genre?
Voilà, en même temps mën naa ne damay yëngu ci wàllu njaay rek ah.
Njaay.
Voilà. Donc Waa, jaay.
Jaay kese. Jaay la.
Jaay maanaam tey dama am samay agent yoo xamante ne maanaam am naa ay bagages yoo xam ne day jóge ay France, léeg-léeg yi ay Turquie lay jóge. Am naa ay copains yu fa nekk yoo xamante ne damay jël sama xaalis yónnee leen, mu jëndal ma ay yére wala jëndal ma ay parfum, ay di genre. Bu ñu ñëwee am naa sama jigéen yoo xamante ne tey benn parfum buy jar 6000, 7000 wala 10 000, mën naa la ko jox à 3000 wala à 4000, nga jaay am ci dara yow.
Ah bon?
Comprendre fu may waxee? Waaw, instant bi ci business boobu laa ne, kees yaa ngi ci biir sax, mi ngi soog a ñëw sànq.
Dafa mel ni business bi nga ñam de ba musique bi sax mooy loolu.
Voilà. Non, musique dafa ànd ak business.
D'accord.
Wally Seck, man bi ma koy njëkk a xam Wally Seck da doon business, di jënd di jaay. Mais booy na xamuñ loolu, ñoom woy rek lañ yaakaar ne mooy affaire bi.
Tey corona baa ngi nii, instant bi kan ma woyati?
Kenn.
Léegi nag ku ci business lu woon wala ngay liggéey doo dund.
D'accord, ñu ñëw ci fi nga xamante ni mooy sa relation yi nga am ak ki nga xamante ni mooy Mo Gates, ndax gis nañu sa album bi nga am benn woy bu am solo boo ko ci woyal. Lan ban relation nga am ak Mo Gates, wala da nga bokk ci ma riirandoo yi rek?
Non, Mo Gates dafa nekk nit ku baax, dañ ma ko présenté. Vraiment mu nekk ku baax nag. Waaw, ma defal ko benn morceau bu nice, woy ko ci lu nice it, macha Allah, mu nekk ku baax. Woo na ma téléphone rek, mais nag jotuma. Mais boobu ba léegi sax woowaatuma ko, ndax woyuma ko ngir xaalis. Damay gis moom it ndeysaan jàppale gi muy jàppale ci biir Amérique, di jàppale ay doomu sénégalais. Sénégal moom dafay yónnee ay xaalis. Comme dégg na feebar na, mu yónnee di jàppale askan wi. Te man kooku royukaay la. Ci loolu laa gis ak jikkoom bu rafet, ma way ko vraiment te xaaruma ci benn revenu. Voilà, ni ku baax la Mo Gates.
Su la mayoon nga jël.
Non, ku way ñu may la, ku way ñu may la.
D'accord, ab bu ñu jógee ci Mo Gates dem ci ki nga xamante ni mooy suñu président de la République, muy Macky Sall. Sàkk wax nga ko ci say biir wax ne gone Fatick nga. Ñu yenn relation nga am ak ki nga xamante ni mooy président?
Waaw, président Macky Sall moom mun naa ne sama père la, sama xarit la. Voilà, ku baax a ngi noonu nag vraiment, ndax man bi ma nekkee xale presque laay ànd ak moom vraiment di way. Voilà, mu di ma wooye le jeune chanteur, comprendre nga? Di ma wooye le jeune chanteur. Voilà, di ma maanaam fu muy dem ñu ànd. Am naa benn photo am fii sax, day wax ma di ko jottali, comprendre fi ma waxee? Mun naa ne sama père la, sama lépp la. Waaw, mais nag li ma koy lancer message rek mooy nag gestu ay nitu démbam.
Nitu démbam, c'est-à-dire?
Ay nitu démbam.
Daa mel da laa fàtte wala?
Non, parce que dafa am ñoo xam ne dañ doon ànd, muy Semou Ñing ak Pape Lam, Khalifa Faye nekk suñu président, Ndiaye Ngom, Bousso Seck, Simon Sène, Doudou Ndiaye Meng. Ñun ñooñu ñëpp ñu am suñu association bu mag. Te Yàlla def tey Semou Ñing génn na àdduna, Pape Lam génn na àdduna, te ñoom ñëpp seen mébét mooy président recevoir leen, jàppale leen, te tey fekkee wuñ ko, te sonnoon ci président lool. Waaw, moo tax may wax président di ko lancer waat message na gestuwaat ay nitu démbam, ay géwélu démbam, ay artistes démbam, na leen gestuwaat, c'est très important.
Voilà, Vieux Ndiaye, l'émission tire à sa fin. Li ñu amoon ci temps jeex na, ba tax na rek dama bëgg nga ñamal tuuti ci voix bu neex bi nga xamante ni moom nga yor. Internet yi seetaan Sunugal 24, bégal say fans si tamit, woy leen lu rëy.
Waa Sénégal, bu ñuy xëccoo wurus, xam naa ku jël ngalam du ngeen perte. May sa déggen mbaay, xam naa seen yaay jur baa doola. Sama jigéen jaa ngi noonu, yaaka jomba ñaaw, ku la bëgg ñaawal ñaaw. Wol ma Sénégal, sama dëkk, yéen laay bëggee. Yéen waa Sénégal, déglu leen ma, déglooti leen ma. Nañu fonk waxtu bi juróom, tey gunge way dee, tey joxe asaka, tey aji Makka, buñ ko defee wàcc nañ. Te maytu kër gi di àdduna, tey kër kër yi, te xam ne laaxira rek ay kër. Gaañi sama gaayi yërmande, yërëm leen jigéen ñi, yërëm leen xale yu ndaw yi. Yéen way jàppale yi, jàppale leen néew di doole yi, te xam ne àdduna amul solo. Ma way. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Yow ku la yeb rek dalaa fekk ngay nelaw, ndax mas ñu nga maaseel jamono ñu ngi lay bàyyi xel. Sa way neex na, voix bi mi ngi fii di la ñaanal rek Yàlla la fan la cat.
Amiin.
Lépp loo sombi rek nga daan ko.
Amiin yaa rabbi.
Am naa yi ñëw sax mooy dàkk.
Amul benn problème.
Waaye nag Émission bi jeex na, ba tax na rek dama may tàggatoo sa dernier mot ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, di kontaan rek, ah, vraiment ci invité bi. Voilà, vraiment ci ñëw seet si gi ngeen ma seet si. Vraiment maa ngi ciy kontaan lool.
Yow sama nit nga, ñoo far.
Waaw, ndax waa sunu gaal 24, mën naa yéen tëye dëkk bi seen loxo.
Doo ma Bàkkal Sunugal 24.
Yéen a ngi toj dëkk bi.
Bàkkal ma Sunugal 24.
Mais li ma lay wax nii kay ci bàkk la bokk.
Wayaaleel ma sama caméraman bu ñaaw bi dóor waar.
Mais li ma lay wax nii Ci bàkk la bokk, bàkk mënu koo gën a rëy.
Bàkkal ma Sunugal 24 ak Dóor waar.
Ma ne Sunugal 24 mi ngi toj dëkk bi.
Loolu moom mooy géej gi am na ndox.
Voilà.
Sunugal 24 mi ngi day moroomu benn site internet ci biir
Tey yéen a fi nekk. Wax dëgg jotee, yéen a fi nekk, yéen a ngi ba waay waaye di nga bomb dëkk bi. Yàlla seen jàmm yàgg.
Amin, amin, amin. Ah waaw, voilà, ba tax na nii la.
Di nuyu ñëpp nag, ah, di jaajëfal ñëpp it. Waaw, di wax sama fans yëpp maa ngi kontaan ci ñoom, ah, di leen wax ne vraiment nañ ma xaar ci yeneen i facette ak yeneen bagage yu bees.
Kon laaj nga dooma bàkkal Sunugal 24 ak sama caméraman bi. Bàkkal ma Sunugal 24 ak sama caméraman.
Sunugal 24, Sunugal mooy Sunugal gi, nañ leen ko joow. Sunugal 24 moo ngi lëmbe réew mi, site internet bu ñaawul baa ngi noonu.
Musul ñaaw.
Jonga ma dawul coow, sama jigéen jaangi bi nga baaxee ba tey ba noo Maam Jaara bu soo lañ la duppee. Sama caméraman bu ñaawul bi, sama caméraman bu ñaawul baa ngi noonu. Jom day darajay baay jikko ci clair ci boo ko léegi tur bi la, tur bi la, tur bi la, Dóor waar. Waaw waaw.
Tur wéy na borom Dóor waar, ba tax na mi ngi ci waar wi rek. Ba tax na moom jël boppam duppee ko li nga xamante ni mooy Dóor waar.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Voilà, nii la doon demee, ah, nii lay demee tamit saa su nekk rek. Chaque fois ñu indi leen daanaan boo xamante ni bu leen ko tegalee doo leen am loo leen ciy laam-laamee. Nii lay demee saa su nekk ak Diarra Saliou, di leen jox dig daje ci beneen émission, incha Allah. Merci beaucoup.